Ñu ñëpp ñu jàpp ci. Mbokk yi, yadun waaxid laa tusafiq. Ñu ngi seetaan sunu noon yi ñu di fi def lu leen neex. Kii ñu jàpp muy Moxtaar Sarr, jullit yépp a war a génn seeni néeg, ñu ñëpp ñu mars wutali capital. Nañ ko bàyyi wala lu xew ñoom. Yërmaane amatul. Nit ki dañ koy wax dëgg, bu ko nangoo nangu ko, bu ko nanguwul nga xam ne nanguwu ko. Qulil xaqa walaw ala nafsika, qulil xaqa walaw kaana murran. Dëgg gi nañ ko wax. Ñu ngi toog nekk 95% sont des musulmans te amuñu benn kaddu ci l'islam bi. Yooyu yëpp li koy waral nag mooy ragal dee, te dee laa mafarra minhu. Qul inna al mawta alladi tafirruna minhu fa innahu summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum. Kon ñu góorgóorlu mbokk yi, taxaw ci lii, taxaw ci lii nga xam ne l'islam fu mu yëngoo ñu bëgg ko toroxal. Loolu jot na Sénégal, te ñàkk ànd yi rek moo ko waral. Alxalqu kulluhum ayaalullahi fa azimu xurmatahum lillahi. Te bu ñu joxul alquran gëddaam, jox suñu bopp ak li ñuy adressé, bu ñu tënkuwul ci alquran, ci lan la ñuy tënku? Ah, seytaane. Li ma leen di wax naan George Bush saay saay bi nee na dafa bég ci Afrique. Ñu ne ko lu la bégloo? Mu ne jullit yi tënkootuñu ci alquran. Dem na ci caayam caay caayam ba ca biir, mu ne moom moo remplacé Seydina Muhammad, ndax moom lu mu wax ñu def ko, te lu mu wax, lu yonent bi wax dootuñu ko def. George Bush nee na it ki ñu tuddee Sharon moo remplacé Omar, Begin moo remplacé Aboubacar. Te yooyu ci yooyu Ousmane. Bu ko defee nag coow lii ñu jël nit koo xam ne kii li mu wax Yàllaa ko bañal boppam. Bu ñu ragalee nit ñeme Yàlla, fu ñu jëm? Ba kenn ñemeetu la wax dëgg ci Sénégal. Dëgg du fi jib. Ah waaw, la 11 août lañ koy yóbbu, mooy tribunal bi. Na ci ñëpp génn taxaw. Dee dee rekk la. Dee ci ngor nag, dee ci diine, dee ci l'islam moo gën fuuf de. La Xaalid ibn Walid doon wax naan jaar naa fu nekk deewuma, waaye maa ngi dal dee ci kawalub lal. Loolu mbokk yi, sunu l'islam bi bu ñu jaralu loolu léppay manqué. L'islaamu Sénégal léegi lu jara seet la, lu jara wax la, lu jara bàyyi xel la. Te ñooñu dañu wax ni faqtulul faa'ila. Waaw, loolu la wax. Ka koy def ak kañ koy def yëpp dañ leen a war a rey. Boo leen rey, bu ëllëgee boo ñëwee Yàlla rey la. Nañ leen dellu si ci alquran, tënku ci diine. Diine da nga ciy tënku, tënku jël téye léppam. Diine doo ci jël mocce bàyyi mocce. L'islam pour Yàlla la, l'islam pour ñun la. Lii xew ci Sénégal jëmul kanam, jëmul kanam, jëmul kanam. Bu ko defee nag, bu ma ci duggee danaa du xuus ci loolu. Ma bàyyi maam Alpha rek mu gërëm ñëpp. Kenn ku ci nekk téyel ci alquran ji, boo ko dundalee mu dund, boo ko dundalul mu dund. Fu baatu Yàlla nekk?
Ca kaw.
Baatu yéeféer yi?
Ci suuf.
Ku ci ànd foo jëm? Ku ci noppi foo jëm?
Suuf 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 ak suuf bokkul.
Ku ci ànd foo jëm? Ku ci noppi foo jëm? Ñun dañoo noppi wala dañ ci ànd?
Maxtaar.
Ma bay na badam bay na muzabzabina la wala. Kon fu ñu jëm? Sénégal gépp la ñuy waxal. Ku fi jullit na génn. Ku fi jullit, waxuma ku fi yor turu jullit nag, ku fi jullit na génn, ñu taxaw wax ak réew mi, wax leen fi lislaam nekk. Duñ ko jaay mukk di ko jënd leneen. Ku ko jaayit.
Sa papa daan na wax ni suñu booloo Abdou Diouf tëwuñu.
Déedéet. Ndegam duñ ko jël si yóbbu ko.
Daara alxuraan da lañ porté plainte.
Daara alquran lañu porté plainte. Ku porté plainte alquran, kan nga porté plainte? Ak jullit yi. Mbokk yi, suñu nekk fi kal adam dañ fi nekk, mais nekk gu nu nekk goo xam ne gii wuutee ko gën. Bu ko defee nag, Yàlla nañu Yàlla boole jàppale. Bugguma woon a wax, ma jox maam Alpha mu àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.